Mu mel ni kon iraada boobu ma mujj a tudd rek, te mooy jëmm yooyu nga xam ne dañuy jàng alxuraan, di jàng, di sikkar, di ñaan subaak ngoon, te Yàlla képp tax leen jóg. Iraada boobu ci la tasawuf wéer ak iraada, muy taalibe gi ñuy wax ci tasawuf, ci foofu yi lañ ko wéer, muy nit koo xam ne dafay jox Yàlla boppam, guddim, bëccëgam, subaam, ngoon, waxtu yépp mu jox ko Yàlla ngir bëgg ngërëmul Yàlla. Iraada boobu ma mujj a tudd, boobu la ahlu tasawuf sose seeni tariix. Boobu it mooy bi sëriñ bi woote woon, taalibe boobu la woote woon, muy nit ki na ko Yàlla ñor, na ko ngërëmul Yàlla ñor, ndax suñu Boroom dafa wax ci Alxuraan ni wa ridwaanu min Allahi akbar, ngërëmul Yàlla mooy li gën a mag. Kon ka gën a gudd am xel, gën a rafet am xel, mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu Boroom ne moo gën a rëy, mu dem moom diir loola. Ñoom dañ doon diir ngërëmul Yàlla, di ko diir loo nit. Moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. Ab murid bi mu soxla moom mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul Yàlla fu mu mën a jublu. Kon buñ nee ab tariixatul muridiyya, ci iraada boobu lañ ko askanal. La ko sos nag moom tariixa bi fonde ko, nga xam lu mat di nafar la nag, di ko bàyyi xel, ndax fëtt daa yomb. Nit ñi mën nañoo dema dem ba nii yëf yi jaxasoo nii, ñii di takkatoo def ay daayira, ñii di takkatoo def ay mbootaay, ñii di takkatoo def nangam, ñii di woote lii, ñu dem a dem ba jàpp ni lii ñuy seen mooy ak murit, ba xaqiiqa ba ñu ëmp leen. Moo tax lu mat di nafar la fu ñu toll. Ak murit li ko fonde mooy ñett yi fonde diine: liimaan ak lislaam ak lihsaan. Ñett yooyu mooy li sos tariixa murit. Jamono bu ne it nit di ko bàyyi xel baax na ci. Nit nay jël liimaan di ko nafar bu baax, nit nay jël lislaam di ko nafar bu baax, nit nay jël lihsaan di ko nafar bu baax, ngir ak muritam mën a dëggu, mën a wéeru it ci wéeruwaay bu dëgër. Keno yi nga xam ne moom la sëriñ bi samp, ñu taawu ko, ñu taawu tariixa bi it, ñu taawu ak murit ak taalibe, mooy xam-xam ak jëfe xam-xam ak jaamu Yàlla ak ay teggiin ak ànd ak sëriñ bu dajale yooyu, sëriñ bu dajale yooyu, sëriñ bu dajale xam ak jëf ak jaamu Yàlla ak teggin, nga ànd ak moom ci sarti murit, ci keno yi fonde murit ci la bokk. Kon keno yi ko fonde mooy xam ak jëf ak jaamu Yàlla akub yar, ab yar ak nag ànd ak kilifa goo xam ne yooyu dajale ci moom. Mu tënk ko ci benn bayit ne alayka bil ilmi wa bil amali ma ta'addubin murafiqan shaykhan jama. Loolu li ma wax moom la sëriñ bi tënk ci bayit woowu yi, muy xam ak jëfe ak jaamu Yàlla akub yar ànd ak sëriñ bu dajale yooyu nag. Kon taalibe bi sëriñ bi andi dafa wuute ak murit yenu jiitu woon, ndax murit moom bu ñu ko waxee ci tasawuf rek, taalibe tasawuf bu ne murit lañ koy waxee. Ndax gis nga sëriñ bi di wax ne qad axbaru anna malaa'ika al jalil tabki ala al muridi in kaana akul, daal di wax ni fanzurhu fi jawahiri al maani li cheikhina al muazzami tijaani. Léegi foofu dafay wax ni wax nañu ne malaayika yi, murid bi bu doonee ab lekkkat, bu bëggee lekk, malaayika yi dañuy jooy ngir yërëm ko, ngir xam ne du àgg. Waaye ma jubloo wax ne kon dafa doon alam ci noonu, waaye ak murid tasawuf, taalibe tasawuf bu ne murid la moom. Waaye nag murid sëriñ bi dafa wuute ak yu njëkk yi, ndax ñu njëkk ña xaj na seen murid gépp ñu ngi ko daan tënk ci dundub ruu kese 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 kese, muy dugg loola ay xalawaat yu amutub ab, di la sikarloo, di la jàngaloo, di la julliloo, di la woorloo, nga xamante ni seen iraada gépp ñoom ñu ngi ko tënkoon ci alxayaatu ruuxiya, Dund pour kese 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 kese. Waaye murit bii sëriñ bi andi du loolu kepp kepp, waaye du it nag ku gëm màdda rek, matériel rek, muy liggéey àdduna képp ñor la, li nga yëngutu lépp doon mbirum àdduna ba nga fàtte mbirum ruux, fàtte mbirum xam-xam. Loolu du murit gi sëriñ bi andi. Taalibe gi mu andi dafay sonne ci yar ak ruux ci ak jaamu Yàlla, di sonn ci yar aw yaram ci tàggat ko ci liggéey, di sonn ci yar am xel ci suuxate ko xam-xam. Ñett yi mooy murit gi sëriñ bi andi, li ci gën a ñor ci ay kenoom mooy yooyu, mooy day sonne lool ci ak ruu ngir mu mën a takku ak boroom, waaye muy sonn ci am xel ngir mu mën a am xam-xam, muy sonn ci aw yaram ngir mu mën a liggéey. Moo tax ñoom ñii nga xam ne ñoo nu ko jàngal, muy doomi Sëriñ Tuubaa yi ñu mujj gis, muy Sëriñ Saliou, daara ji mu daan sos daf koy sose xam-xam. Dana fa indi jàngalekatu xam-xam, dana fa indi jàngalekatu Alxuraan, indi fa matériel ngir liggéey, mu indi fa ab fajukaay ñu di leen faj, muy toppatoo ay yére ngir gone. Nga xam ne kon yaram wi lu mu laaj dana ko ko jox, ruu gi lu mu laaj ci xeetu jaamu Yàlla mu jox ko, waaye xel mi lu mu laaj ci xam-xam dana ko ko jox. Murit boobu nag mooy bi nga xam ne bu dundee ci noonu màgg ci, mooy indi insaan kaamil, nit ku mat sëkk ki ñu soxla woon tam jafe ci murit goo gii sëriñ bi indi ci la mën a jaar, te mooy dëgg dëgg diine islam. Muy nit ki fokk mu yar am xelam ci xam-xam, fokk mu yar ak ruuxam ci ak jaamu Yàlla, fokk mu yar aw yaramam ci liggéey. Benn bu ci manqué nag manqué lay tekki. Moo tax sëriñ bi daan wax ne bu ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu Yàlla teg ci nangoo liggéey. Liggéey jàppe ndigali Yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jàppe aw sant muy ab sëriñ. Na ngeen di wétlikoo ndigali Yàlla yi te bañ di wétlikoo jëm. Ku bëgg a tedd fii ci àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a taxe ëllëg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Lépp daf ko teg ci liggéey ak jaamu Yàlla, liggéey ak jaamu Yàlla. Sëriñ Saliou daan ko wax donge yi loolu, di leen wax ni leen fii lii ma leen fi andee lépp ci la, yar bi ci la, njàngum Alxuraan mi ci la, njàngum xasida mi ci la, liggéey bi ci la. Boo ci bàyyi nag boo génnee da nga ko gis. Mu daan misaal ak tarbiya ni muy mate ci ni leen mi ngi mel ni nga bëggoon a tàngal ataaya. Da ko daan misaal ci ni li tax yii mu leen di digal yépp fokk ngeen boole ko dara doog a mat. Mu misaal ko ci ni mi ngi mel ni ku ci bëggoon a tàngal ataaya ci yéen, ndax boo amee ataaya kese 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 li nga bëgg amagoon na, ñu ne ko déedéet. Mu ne bi nga amee ataaya ak suukar te amoo ndox nag, ñu ne ko déedéet, ataaya sottiwul. Mu ne boo amee ataaya ak suukar ak ndox te amoo fourne boo ko teg nag xale yi, ñu ne ko déedéet, sotteegul. Mu ne boo amee yooyu yëpp te amoo kaas yoo ko xellee nag ndax sotteegul nag. Yooyu yëpp ni kon mu ne li mu leen di digal ci ak tarbiya benn par benn bu ci ne dafa am lu muy représenté ci biir murid gi. Moo tax sëriñ bi li mu fondé tariixa bi noonu muy xam ak jaamu Yàlla ak nangoo liggéey, loolu bu ci nit bàyyi rek dana ko gis, dana gis it fa manqué. Moo tax bari na ku manqué, bari na kuy jàmbat te fekk ne la muy jàmbat mbaa la mu manqué moo ko teg boppam. Ndax mbir mu mën a doon nga xool ya ko composé dajale ko mooy tax nga am la nga bëgg ca lool. Waaye bu ca manqué bu ne manqué tekki mi ngi mel ni bool boo bëgg a def ndox ba noppi mu bënn. Moo tax di ko nafar lu am solo la. Sëriñ bi loolu lii mu sosee tariixa bi muy jikko yooyu bi mu ko wootee, ñi jëkk a ñëw jaayante ci ak moom dañu doon jaayante ak moom ngir jaaral ko ci yoonam woowu yi, yoon woowu mu rëdd. Muy boo ñëwee na la Yàlla képp ñor, na la ngërëmul Yàlla képp ñor, mu jaayante ak yow ci ni ngërëmul Yàlla loolu moo la ñor. Ñu daan jaayante ak moom ci loolu, dégg ndigal ak bàyyi tere ak ngërëmul Yàlla képp ñor la.
Nettali naa ko ay yoon. Cheikh Ibra, Sëriñ Basiru moo nettali ci Minanul Baaqil Xadiim ni Cheikh Ibra ko wax, Cheikh Ibra ko wax ni ko man bu may jaayante sa baay dama ko ne dama bëggoon sëriñ bu mat sëriñ bu ma mën a eggale ci Yàlla. Sëriñ boobu yi ma bëgg ak jikko ya ma soxla ci moom, su ma ko gisul woon lu weesu gis ab bàmmeel ñu ne ma moo nekk fii, la ma bëgg sama pas-pas dana ma ko may ci moom. Nee na sëriñ bi ni ko man de su ma gisutoon dara lu bokk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu weesu ñu ne ma asamaan si ko daan tiim ci suuf si la daan dox, li ma bëgg sama pas-pas mën na ma koo may ci moom. Mu ne ko aca, mu ne ko aca, mu ne ko kon nag da ngay jaayanteeg man ci dégg sama ndigal ak bàyyi samay tere ak bañ maa soxlaal fépp pepp ci àdduna, waxuma la nag kër fi waa kër. Loolu lu mat di nafar la, di ko fàttali ko fu ñu toll, xam buum gi nu takkee ak Sëriñ Tuuba ba nga xam ni fu mu xaw a firiñ ci ko ñu xam ko. Bu boobaa dina tax li ñuy wut am gi yomb na, ndax Yàlla andiwul nit ñi ci kaw suuf ngir sonal leen, andiwul leen ci kaw suuf ngir ñu tumuraanke, andiwul leen ci kaw suuf ngir bundu xataal leen, waaye daf leen andi ngir ñu taxe taxe gu mat sëkk. Taxe googu yi nag daf koo lal ci ay tomb yoo xam ni fokk nga teg sa tànk foofu, taxe googu doo ko mën a am. Doomu aadama surtout ab jullit, sunu borom daf ko waajal ngir mu war a taxe adduna, taxe àllaaxira, am xel mu dal. Xel mu dal nag mënta am fenn fu dul ci diine islam. Ala bi zikrillahi tatma innul qulub, ndax ci Yàlla rek ci la xel di dale.